Morning Africa on EyeAfrica TV. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen dalalaat fii si beneen edition yi Good Morning Africa. It's Monday, the 15th of June 2020. Ñu leen naa laajte rek, ñu leen naa nuyu rek fu waay munti nekk rek si biir réew mi ak si bitim réew. Ñu leen naa jaajëfal si toppa bi ngeen ñu toppa saa su ne rek si Good Morning Africa programme bi. Comme nuñ ko dee baaxoo di defee rek saa su ne rek, dañ dee start suñ newspaper, dañ dee start suñ studio stories yi, ñu dem with the newspaper review. Waaye tey nag, unfortunately, amuñ newspaper review si kër gi fii, waaye incha Allahu rabbi dinañ leen andi interesting stories on our studio this morning here. Waaye balaa ñu start the programme proper rek, daa maa ngi ànda fii suma naataango yi Modou Niang ak Mariam Jara. Ma bàyyi gaay rek ñu nuyuwante ak ñu ñu nekk di seetaan. Mariam, good morning.
Good morning, Julde. Good morning, Nyang. Good morning, Africa. Di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen welcome back to another edition of Good Morning Africa. It's Monday, the first day of the week. Di leen ñaanal jàmm fu waay munti nekk ak foo munti nekk ak ci loo munti nekk. Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am, kum jàmmal nga am jàmm, yal na leen jàmm Yàlla tàccu.
Allahumma amin. Modou Niang, naka sa weekend bi woon? Yaa ngi shine de. Mariam saay daf ñu war a wax naka la spend weekend am bi.
Weekend bi kay neex na.
Neex na de.
Sañse bu rëy gi tey moom.
Waaw waaw.
Yii, weekend bi neex na.
Naka suba si?
Sant Yàlla, jërë ngeen jëf. Nuyu naa leen bu baax. Yaay Mohamed, nuyu naa la.
Fay naa la.
Madame Maa ngi ko nuyu bu baax.
Souare.
Nuyu itam Amadou mu nga xam ne ni mu ngi Banjul tay si yooyu. Ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Nuyu itam ñi nga xam ne rek dañ dee safoo Eye Africa TV pour taataan fi seen xibaar yi wér te wóor. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di wax ne ñëwaat neen, neen taaxeerlu rek ci kanam tuuti, Julde dina leen fësalal xibaar yi gën a fës si biir kër gi fi, incha Allah.
Te wóor.
Te wóor, Xibaar yi wér
incha Allah. te moom yaay Mohamed nii la génne, nii la fële see tey.
Sa gannaaw laa toog.
Yaa ngi nice, macha Allah.
Dafa bëri façon nag.
Sañse bi nice na.
Bàyyi ko, bis bu ko Mohamed ne yaa tooga rek dina bàyyi.
Baax na.
Modou Niang moom tooñ rek la fi nekkee. Waaw, comme gannaaw buñ nuyoo rek ñu door programme bi proper this morning, viewers. After that greeting, we will start with our first studio story this morning, and it's about matters of the Gambia Armed Forces. Following the resumption of mantle of leadership of the Gambia Armed Forces, the Chief of Defense Staff, Major General Yankuba A. Drammeh, is beginning a nationwide tour of the military deployment this morning. The military leaders hopes to obtain first-hand information about the living and working conditions of troops in their various places of postings. During the tour, the CDS is also expected to call on regional governors and discuss matters relating to defense and securities, as well as security response in the wake of COVID-19. The first part of the tour will cover deployments in the provinces until the 19th of June, while the second phase will cover the deployments all in the West Coast region and the Greater Banjul area from the 22nd to the 30th of June 2020. Moo nekk noonu Chief of Defence Staff Massa Yankuba Drammeh, A. Drammeh, moom moo nekk tour. Currently he is engaged in tour. Tey moo nekk the first day bu moo start. Léegi tour am bi nag pour mu dem si various takkader yi, pour dem si gaay, seet si gaay si luñ nekk ak tamit mu xool seen conditions yi and all that, all geared towards the security sector reform and the reformation in the army. So moom daal door na tour bi. Léegi fu mu nekk nii daal, gaay dañ start provinces yi, waaye in the coming days gaay dañoo delluwaat fii, ñu dem si Greater Banjul area yi and West Coast region yi.
Waaw, Julde, am lii lu am solo la, parce que nit suy liggéey si sa ron, war ngaa mun a xam si ban condition la nekk, especially these armed forces and the security sector daal, because am na ñu nga xam ne seen camp si ak naka la tuddaat sax, moo nekk kër yi ndee dëkka noonu. Daf dee am a bad living condition.
Conditions, yeah.
Waaw, so su defee lii, mu jóg, mu bàyyi soxlaam, dem won leen ne sax comme maanaam si li ngeen nekkee sax itteel na ma. Loolu dafa yokka ñooñu noonu, comme dañoo bugga bugga bi dañ koy yokka.
Yeah, seen confidence bi dañ ko
dañoo yokka confidence and everything, because dañoo wax ne suñ boss la, waaye bàyyi na soxlaam yépp mu ñëw xool si luñ nekka, xam ñun si yan tànka lañ nekka di doxee, fan lañ war a teg suñ tànka ak naka la ak nuñ dëkkee tamit, conditions yuñ nekkee, jafe-jafe yi ñoo jànkuwanteel yépp, pour gaay xam naka la Naka la gaa yi nekkee foofu noonu. Waaye soo toogee rek nga bañ a jóg, bañ a xam sa nit ñi laa liggéeyal si lan lañ nekka, comme respect bi sax du fa dee nekka. Because dañoo wax ne suñ boss moom interest am rek. Waaye lii soo ko defee, it's a good move, because yow ñi laa liggéeyal, ñu nga xam ne ñu ngi sa ron, da nga war a xam seen àq ak yelleef. Da nga war a xam tamit si li ñoo liggéey, si yan anam lañ nekka di liggéeyee, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu baax, ndax ñoom seen liggéey bi jafewut si ñoom, méttiwut ak yëpp. So su jógee ñu def this tour, ñu starté ko from the provinces, because foofu moo gën a hard, because foofu dafa sori ak the developed area and everything, especially water, electricity and all those stuffs. Ba pare di dry land samit foofu lañ nekka ak yooyu noonu yëpp. So suñ jógee ñu dem xool ñooñu yan living conditions lañ nekka. Dafa gën a improve tamit ñooñu seen liggéey, because soo demee nga xam ñii lan lañ nekk di jànkuwanteel, yan jafe-jafe yi lañ nekk di li am foofu noonu, di nga leen mun a jàppale. Di nga mun a def si ñoom, su dee doo leen defal yëpp sax, waaye mun na am 25% tamit di nga leen ko fajal seen métit. Waaw, lii moom, it's a good move.
Am na solo torop. Te Ñang, CDS bi tamit nag, he is expected su demee foofu noonu dina discuss ak regional governors yi foofu noonu tamit, pour ñu xam ñoom tamit mu discuss gaa yi fi coronavirus bi tamit naka la takkader yi nekk di jànkuwanteel mbiri, you know, si coronavirus bi, seen àq ak seen yelleef ak yooyu noonu. So dégg nga Mariam wax na fi lu am solo, mu ne lii dina dimbale ñooñu noonu, at least dina ñooñu tamit dinañ feel ne am nañ leader ku leen yëg. So yow tamit sa jàngat si loolu noonu, si lii ki dafa resume li the new military commander in chief, not commander in chief, Barrow will come for me, the new CDS. So moom resume na rek mu dem tour pour xool ñi ñi, especially soldiers yi ak yu nekk si security service yi, lan lañ nekk di jànkuwanteel. Foog naa loolu dafa am solo torop. Mariam andi na lu am solo foofu noonu.
Waaw, dafa am solo, dafa bokk si liggéeyam. CDS bu nekk, bu ñu la takkalee ndomba tànk bi, dafa normal pour nga wër camp si nekk si biir réew mi yëpp, because yow yaa jël responsibility pour amee seen kàddu yëpp, sécurité bi, everything. Kon doo mun a toog fii rek si Kombo, doo xam lu nekk Kudang, doo xam lu nekk Basse, doo xam lu nekk Lamin Koto, doo xam lu nekk Farafenni. So it's normal nga jóg dem seet nit ñi nga óolu, nga dénk leen ñu jiite foofu noonu, teg sécurité bi, teg yoon bi tam si liggéey, parce que wax naa la ne ñun bu ñoo nelaw ñii ñoo tax. Kon ñii tam bàyyi leen xel dafa baax a baax. Di ko ñaan rek Dramé, man ku am yaakaar si moom la, because keroog bi ñu dajee am naa yaakaar ne dina bàyyi xel tam ndaw ñi nga xam ne ñoo amee kaaraange réew mi, nekk si camp si yooyu, nekk si border bi tam, ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Dafa nekk lu nga xam ne loolu ñu ngi koy aar, because bëri na lu si bëri ñu ngi ko doon jooy si jamono yi passé nii. Kon moom dañ yaakaar ne dina ñëw fomp rongañ yi ñooñu nga xam ne ñu ngi doon jooy, jox leen seen àq ak seen yelleef. Te xam ne ki nga xam ne nii million ak wala million ak half buy nelaw, gannaaw Yàlla ak Yonent bi, ñooñu ñoo tax ñuy nelaw. Kooku nag ku jara bàyyi xel la, ku jara jox àqam ak yelleefam la, ku jara taxaw ay mbiram la, rawatina mbir mu nga xam ne dafa aaju si liggéey bi. Soo loolu suñ ko defee dina am solo bu baax. Gambia Army Force dafa niitaat liggéey bu baax a baax, bu ko dafa am lu bëri li nekkoon si biir loo xam ne, waaye Yàlla baax na kuñ ko dénk léegi. Mu ngi fa woon bi jaxasoo bu amee, ñëw na tam pour nekk fa, yaakaar naa dina am leeral yëpp te dina teg lépp si yoon. Loolu am neen si yaakaar bu baax, di rafetlu tour bi, am na solo bu baax, dem gis ay ndawam. Xam naa ne dina ut tam ñu mu ko dénk, ñu nga xam ne ñooy amee sécurité bi, kon ñu ko waxee si gannaaw. Waaye di wax ne rek, ñoom nag ñoom jeexal nañ corona bi, because handshaking bi de war yi ñu ngi koy joxante bu baax a baax. Waaw.
Handshaking, ma ne corona bi moom foog naa.
Non, jeex na moom. Jeex na si army bi daal. Waaw.
Si Gambia de, Gambia daal mooy loolu.
Ok.
Anyway, let's just move on and talk about other issues. We talk about matters of blood and related issues. As you know, yesterday was the celebration of the World Blood Donor Day. Let us just look at that one quickly. June 14 every year, countries around the world celebrate the World Blood Donor Day to raise awareness of the need for safe blood and to thank blood donors for their voluntary life-saving gifts. According to the WHO, blood donations are needed all over the world to ensure individuals and communities have access to safe and quality blood in both normal and emergency situations. The theme for this year is centered on Save Blood Saves Life, with the slogan, "Give Blood and Make the World a Healthier Place." Dr. Ahmadou Lamin Samateh, the Minister for Health, said in a statement that the day was meant to thank blood donors to encourage more people to be donating blood.
Commemoration of this day to thank voluntary unpaid blood donors for their life-saving gifts. We equally use this day to raise awareness of the need for regular blood donations in saving lives. Ladies and gentlemen, we will all agree that the year 2020 has seen a remarkable challenge in the emergence of COVID-19, which is still ongoing and affecting the whole world and health systems in particular. This pandemic has been the focus of health systems and the World Health Organization since December 2019. With more than 7 million confirmed cases worldwide, COVID-19 has become one of the most infectious diseases of public health concern. However, the need for blood in our health facilities still remains high, even during pandemics. The continuous high demand for blood transfusion, mainly caused by complications of pregnancy and childbirth, anemia in children, mainly due to malaria and malnutrition, hemoglobin disorders like sickle cell disease, increased number of accidents and emergencies, as well as the increasing demand for surgical interventions. And this continue even during pandemics. It is our aim to be self-sufficient in all blood and blood products, and for all blood donations to be collected from voluntary, anonymous, and non-remunerated blood donations.
Very well, that is Gambia's Minister of Health, Dr. Ahmadou Lamin Samateh there, speaking on the need for more people to come forward and donate blood to individuals because it is very, very important. And more children are at risk because of, you know, lack of blood around the world. Waaye moom nag mu ngi encourage nit ñi pour ñu ñëw forward ñu donate blood, mu ne because disease yu bari, illnesses yu bari moo nekk feebar yu bari loo xam ne xale yi, especially xale yi, ñu ngi koo jànkuwanteel is because it's related to blood issues, moo nekk deret. So dafa am solo torop. Mu ne xam naa Gambia Armed Forces yi moom dañ leen commend pour ñoom si seen donation bi, si waa blood donation bi, because even recently dañ def a story on that last week, you know, for the Gambia Armed Forces yi, ñoom luñ dee jógee di joxe di donate blood, ñoom kenn jógeewut noonu di donate blood. So loolu mu nekk loo xam ne dafa am solo torop. Xam naa seen taxawaay bi dafa am solo torop torop. So ñeneen yi suñ jógee ñoom tamit ñu ñëw donate comme ñoom nuñ nekk di donate, dafa save lot of life. So dégg ngeen ministre bi lu mu wax, daf dee andi so many illnesses, you know, to people, and nit ñi dañ dee face so many problems because of lack of blood. Te Gambia fii most at times dangaa dem si hospital si sax ñu ne la ne diw dafa ñàkk a deret, waaye deret koy, waaye amuñ donor. So mu nekk loo xam ne dafa am solo torop.
Waaw, Julle, loolu dëgg la. Blood donation, loolu dafa nekk Gambia an issue because maye deret fit la. Du man-man de, fit la. Ñeneen da nga dee am deret, sometimes da nga dee dem lopitaan sax, sa BP baa ngi high be da nga xam, da nga dee gis ne docteur bi daf la dee recommend ne nga donate at least benn pile. Waaye borom moo dul am fiti maye deret. Nit ñi Gambian si ñun ñoo amut fiti maye deret. Te dama gis lu bari si loolu noonu, bu nga xam ne da nga ko dee waxi ñeme maye deret, mi la moom ñemewut. So Gambia blood donation is an issue, especially the maternity ward. Da nga dee gis jigéen sometimes daf dee wasin, mbaa after operation nga soxla deret, da nga dee daw a daw a daw ba soona balaa kooku dee am deret. So ñii lu gaay def nii ñu jóg, especially the Gambia Armed Forces, lu mu wax dëgg la, dañ leen war a commend because every time ñoom dañ dee come out in large numbers just to save people's life, donation of this blood. So lii lu am solo la. So ku nga xam ne daal ñu ngi ñaax dëkk bi daal, ku xam ne am nga fiti maye ko rek, demal nga maye ko, bul hesitate. Te ñu nga xam ne amuñ fit tamit, ñu leen di wax ne lii dara nekkut si. After suñ dugalee di cannula inside your veins rek, jeex na, doo yëgaati dara ba nga pare. So ñuy ñaax tamit askan wi bu baax a baax a baax, ñu jóg ñu dem maye ji deret.
Am na solo. Modou Niang, dégg nga ministre bi lu mu wax.
Waaw, am na solo because deret ci doomu aadama, moto comme moto ak gasoil la rek. Den su ko amutee mooy loolu, dafa nekk problème. Dafa nekk nag, bokk na tam si xeeti jaamu Yàlla yi pour nga maye deret. Ñu gis ne nekkul rek donate rek, waaye after tam Yàlla daf la si dee bindal tiyaabu. Ko deret dafa nekk lu nga xam ne amul loo mën a liggéey mu Foog naa tawagum na docteur si. Foog nga jëlee ko rek si, bu nga jëlee si nit moo gën a gaaw. Kon nag def ko bokk na si xeeti jaamu Yàlla, Yàlla da nga si dee am ngërmande Yàlla, ba pare itam nit ki nga ko defal dina la gërëm bu baax a baax. Mu nekk lu am solo loo xam ne dina tax nit ñi war a xam ne ñi ñëpp benn leen. Because foofu soo fa demee, day seet doo mun a xamee dereti kan la. Deret doomu aadama la rek, yéen a bokk groupe yooyu rek leen faa seet. Waaye kii lii la, kii lii, nit ñi sax war nañ si mën a jàngee ne we are all the same. Ñu jéem a bàyyi sax boddante ko ci affaire yi xeet yi. Ñu génnee ko because of this blood donors na wane na rek, you know, we are all the same, because groupe rek moo faa nekk. Even mun ngaa wutee groupe sax ak ki nga xam ne ni moo la jur, mos ni dafa di am. Su ko defee nekk na lu am solo, waaye mun neen see jàngee ne ñi ñëpp benn leen, réew mi yëpp benn leen, bañ a indi xiiroo ak ŋaayoo si affaire yi waasa yi nga xam ne doon na fi jéem a fas si réewum Gambia bi fii. Waaye lu important la, te ku nekk soo ko waree def war nga koo def. Jaamu Yàlla la, di nga si am pay ak Yàlla. Di jégalu tam parce que vidéo bi passé tam ne bu CDS bi doon joxante la woon. Vidéo bu yàgg la, soo nekkul bu démb wala bu tey bu nga xam ne commencé na too si biir réew mi yëpp.
All right, loolu am na solo trop pour ñu leer, andi leeral foofu noonu. Waaw, di wax ne rek vidéo bu yàgg la. That is very important. Well, we move on and talk about other issues. We talk about matters of, you know, the killing of George Floyd and related issues, and of course the activists, the movement or the activities they have been engaged in as a result of the murder of George Floyd. Gambian activist grouping Raising Against Racism staged its protest before the United States Embassy in Banjul against the death of Gambian man identified as Lamin Ceesay and African American George Floyd in the hands of US police. The Saturday protest portrayed the call that Black Lives Matter and that if black people worldwide do not unite and raise against racism, they could all perish one day. Momodou King Colley, who read the statement on behalf of the protesters, noted that the way and manner in which George Floyd was murdered was a provocation that has been going on for centuries. The activities or the activists said, "We are not out to appeal to the United States to respect and protect the rights of blacks, but to ask whether the U.S. wants to live in isolation." In response to the protesters at the front gate of the United States Embassy along the Kairaba Avenue, regional security officer said that the United States shares the same concerns of the protesters with the Gambians. She said she received the petition on behalf of the U.S. government in which protesters asked for institutional and legal reforms in all law enforcement sectors. Those are the, as you can see in these images, these are the protesters there who are protesting for legal and institutional reform at the United States following the death of George Floyd and Momodou Lamin Ceesay, a Gambian, at the United States of America in last month. So protesters yi ñi dañ stage a protest. Gambia tamit dafa join the rest of the world pour protest, wone seen naxar ne lu happen si kuñ rey moo nekk George Floyd, African American, and Momodou Lamin Ceesay, who is a Gambian. So ñoom daal ñu ngi wone seen naxar foofu noonu. So petition bi dañ ko jox the regional security officer of the US Embassy along the Kairaba Avenue on Saturday, on Sunday moo nekk démba, gaay dañ protest. So gis nañ ne George Floyd depuis buñ ko reyee, countries all over the world, London, foo dem rek, South Africa, all these countries are joining the fray to make sure ne gaa ñu wane seen naxari, condemn lu happen moo nekk US in last month. Foofu noonu police officer bi dafa reyoon foofu noonu ku nekk George Floyd foofu noonu. Te at the same vein, beneen police officer tamit dafa rey ku nekk koo xam ne ñun sax suñ bos la, moo nekk Gambien, Momodou Lamin Ceesay. Waaye ba léegi ñooñu footage am yi ba léegi kenn munaatul la wax de lii moo happen foofu noonu. Waaye hopefully daal, balaa the end of this month, lawyer bi gaa ñu ngi work out that to make sure ne ñu xam as to the reason for the murder of Momodou Lamin Ceesay. Seen jàngat si loolu?
Waaw, Julde, lii dafa important. Gambia, su doon may ñoom sax seen protest bi du jël just a day, because suñ bos la, like this Lamin Ceesay, ñun ñoo ko moom. And he was killed ba pare, comme dafa mel ni case am bi dafa nekk di dem niil niil, dara dara lañ si déggut si case am bi, if the police officer is being prosecuted or whatsoever, or he is being set free, wala lu munti doon. Lii ñun dañu war a jël a whole month bu nga xam ne every day nit ñi dañoo jël Seen naxar dem taxaw si bunti American Embassy bi wane ko. Te this turnout waroon naa ëppa fii, waroon naa ëppa this turnout. Gambian si dañ war a wane seen naxar bu baax because Black Lives Matters, ni ko waay waxee rek la. American si lii dafa yaaga si torop torop torop, te dafa mel ni comme Ñang nu mu ko waxee rek, mu ne am na bakken yu nga xam ne soo ko rotalee rek, il faut àdduna bi yëpp yëngatu. Te lii loolu la gaay def nii, dañ rotal bakken yu nga xam ne dañ rotal dis bakken bu nga xam ne dafa yëngal àdduna bi yëpp. Te seen black killings bi dafa yàgga te dara du si dee génn biir America. And te firndeel na ko sax this Lamin Ceesay ne dara du si génn, because di buñ reyee Lamin Ceesay, maybe this George Floyd, because footage bi was out, loolu moo tax sax mu am step bu si génn. Waaye comme que this Lamin Ceesay, the footage is not out, dafa mel ne daal dara du si génn. So
Xam naa daal gaa ñu ngi work out that because lawyer yi gaa ñu ngi demand pour ñu release video bi. So hopefully daal, hence matter bi léegi is in court, matter bi dañoo make sure ne ñu release video bi soonest. Xam naa ne du yomba, waaye hopefully daal people are optimistic ne dinañ génne video bi, because xam nga US nekkul ni Africa ni, foofu ñu ngi amee CCTV cameras everywhere. So mun naa nekk benn nit mun naa volunteer rek si CCTV si rek fu mu okoyee rek gaa ñu release, comme George Floyd lu mu happen ne, mbiri George Floyd, we are optimistic de Momodou Lamin Ceesay also moom tamit dina am justice.
Julde, the thing is, comme xam nga America dañ def an accusation to Lamin Ceesay. Dañ wax ne he shot first before the police officer shot him. So meaning ne if the scene does not happen that way, comme dafa métti torop pour that video ñu release ko, because ñoom dañ wax ne Lamin Ceesay moo njëkk a shoot the police officer. Even though dañ wax ne Lamin Ceesay dafa shoot the police officer and guys still mënuñoo génne that video, waaye nañ wane that police officer been shot. At least su dul dara sax ñu dem si lopitaan bi ñu wane ne kii, this is the guy and he was shot by Lamin Ceesay, to prove that what they are saying is true. Waaye it seems that what they are saying is not true. Loolu moo tax they cannot release this video, because they cannot produce a footage like that.
Dafa doy waar daal, waaye we are optimistic because lii daal, mbir deeyu George Floyd bi dafa ee àddina si yëpp. So Momodou Lamin Ceesay, I am sure ne moom tamit case am bi du go like that without having justice. Moom tamit dina am justice comme George Floyd lu mu amee justice, inshallah. So Ñang, gis nga protesters yi Gambia tamit join na race bi de, gaa ñu ngi protest ñoom tamit wane seen naxar si rey lu ñu reyee George Floyd ak Momodou Lamin Ceesay.
Waaw, nekk na lu am solo. Kii sax mention na ko. Comme nu nga ko waxee rek, dafa am bakkan yëpp dafa foor, because Yàlla bu nga ko bindee. Et puis yow sa bopp dafa la bul ko caaxaane, nga sàmm ko. Loolu tax mu araamal xaru. Den am na si ñoo xam ne nag boo leen laalee rek laal nga laalaake, waaye kii koo gis xam ne ku Yàlla fonkoon la, bu gis koo xam ne dee am wel nu mu xàpp ne itam ñaaw na. Dëgg dëgg xàpp ne, waaye amoon na yu daan am ni, waaye doo dee gis protest yi mel nii. Gambia nag def nañ ko, waaye kii wax na léegi ne waroon nañ ko def one month. Dafa am bis yi nga xam ne doo gis sa kenn nit. Because démba waroon na ëppali an yaa ngi woon kër, Julde mu ngi woon kër. So ku nekk fële moo waroon a wax ne Gambien si dem waroon a génn. Waaye dem toog fële ak sa ma monsieur Tambidou, kële toog fële ak monsieur Souare. Ngeen ne nit ñi dem waroon a génn, xanaa yéen bokk leen si?
Waaye yow kenn gisu la fa, Ñang.
And I was there.
Waaye gisuñ la.
Lii yëpp man moom du nekkuma kuy war a génn. Man maa ngi fa, I was there. Dama fa
stand. Xam nga, demuloo tamit does not mean that tamit xam nga
léegi soo toogee nga ne Gambien si dem war a dem, yow da nga may sa ñëpp Gambien si ñoo mënut loolu. Ñoom lii leen tax xamoon na de, waaye xamuñ ko nag de, gan leen si, sorry, gan leen si. Because 22 years duñ doon am lii. So léegi leen ko door a commencé. Gan leen si, waaye nag mbooloo mi waroon na ëppali. Gambien si si rajo yi kool naxaarlu. Ñu oote protest, gis nga gis few people. Wala dëkk yi am, dëkki tubaab yi, Angleterre, France. Pop li ngay gis mu ngi nit yaa ngi bëri. Damaa gàcce ngalaama jigéen yi, because am na jigéen yi fa newoon. Ñoo doon gën a naxarlu affaire bi di yooxu ay jaxaa yu nga xam ne ni definitely. Kon lifinoon naa leen trop, ñoo tax protest bi sax am lifin bi nii, gëdd bii nii ba pare mu jeex si jàmm. Waaye it was nice, because lu gën a important mooy ne naxaar bi wane nañ ko. Jëb read nañ message Read nañ ko si kanami ku nga xam ne moo represent ambassador bi.
bi, yeah.
Déglu na ko, moom tam after joxe na fa speech. Affaire bi loolu rek lañ si bëggoon. Àddina bi tam gis nañ ko, xam nañ ne Gambia bokk na si ñi ko raxal, waaye comme ni ko kii waxee, dañ si am suñu bési boppa. So loolu moo plus bu jooj bi nag mu naxar, mu nekkoon lu naxari nit ñi. Waaye anyway, amoon na solo bu baax te wane neen fa lu am solo la, wane neen ne ñun tam réewu leen te dañ bokk si, dañ si am suñ bési boppa ba plus Bu jooj bi ñu naqarlu yëpp boole ko. Waaye Gambien si donte la ñëpp demuñ, waaye naqarlu nañ ko bu baax a baax. Am na sax ñi toog seen kër yi demul, waaye naqarlu nañ ko. So loolu tam bi yóbbaale na ñëpp. Waaye daal ëllëg incha Allah buñ wootee yi ñu bàyyi kool si rajo yi rek te génn. Parce que lii génn bi moo dee jëmmal affaire bi. Nekk na lu am solo, waaw.
Waaw, am na solo moom. Justice moom everywhere moom, justice denied in America is justice denied everywhere. America la happen, but it's everywhere, not
Ba pare it was very organized. Police yi ñëw nañ.
Yeah, protesters yi
were, waaw. Ba pare am mu am protocole bu nice. Man dama ko apprécier trop, yeah.
Yeah, all right. That's really amazing there, and hopefully now they will get justice they deserve. Let us just move on and talk about matters of the National Assembly. As we know, today they are resuming sessions. The second ordinary session of the National Assembly in the 2020 legislative year resumes today. Parliamentarians are expected to debate on the loan agreement between the Republic of the Gambia and Saudi Fund for Development for the rehabilitation and development of Banjul International Project Phase 2. The additional loan is amounting to 45 million Saudi riyals. Wow. That is the National Assembly there. Guy, they are expecting then resume their session si after a long break. Waaye tey nag luñ nekk di, what they are expected to discuss or debate today is the rehabilitation and development of the Banjul International Airport Phase 2. Gaay dañ ko war a debate tey si National Assembly bi, waaye nag is a loan agreement loo xam ne dañ ko war a discuss because loan agreement bi mu ngi dem to 45 million Saudi riyals foofu noonu at the National Assembly. So lawmakers yi loolu lañ war a debate tey among other issues, waaye lii daal moo gën a fës si mbiri si National Assembly bi tey.
Julde, man daal yëfi loan daal tay daal dafa tey suma xel torop. Parce que bor bu Gambie amee moo bëree bëree bëri.
Lebal rek.
Ñu ngi ñuy lebloo te duñ fay. Leb boo dul fay nag moom, ah ñang, loolu Yàlla dafa ne boo lebee nga fay de, te soo lebee, ñu ne boo lebee da nga war a yaakaar lu nga xam ne da nga ko war a am nga loo koy fayee. Waaw. Waaye yow yaakaar loo ko fayee.
Leble bokkul si booy. Nen leb rek.
Ah, leb bi daal.
Di defar rek baax.
Ah, ñang.
Wax moo tax li ma wax last week rek, dafa mel ni daal dañ bàyyi suñ boppa, ñu jox leen ñu jël bu seen bu dëgër, takka ko ba mu dëgër, ñu di ñu diri rek. Fu ñu neex nag foofu la ñuy xool, fu leen neexul duñ fa xool. Man daal, xam naa ne development la pour Gambia ñu defar this airport phase 2. Waaye suma gis-gis daal, Gambia ñun dañ war a wàññi leb bi because Saudi riyal is more than the dalasi.
Riyal, waaw.
So comparing to the Saudi 40 something Saudi riyal times, the last time I checked, the riyal was 8 dalasis, right? I don't know now, waaye soo ko waree, even if still su dee ba léegi 8 dalasi la, the riyal di 48 times 8, the amount is huge, plus the 30 something point something billion GDP.
33.6 billion debt, yeah, to GDP.
Waaw, to GDP.
Baax na, baax na,
and everything. Man daal, the concern is nañ bàyyi, nañ wàññi leb bi. It's huge daal. The bill is huge and we cannot afford to pay it. From five generations to come, they won't be able to pay it. So I urge the government to reduce the debts and try to see if they can increase the productions, the factories, employment. Gambia, ñun dañ war a ibbi ay factories yu nga xam ne, Yes, dañ war a bàyyi the huge tax yu nekk di put on the Gambian factories.
factories, waaw.
Ñu wàññi def tax so that they can work. We can have what we own in the Gambia. It's better. Waaye suñ nekkee ne this huge tax yu nekk di teg the people, yow dañoo lead to them closing their factories. So if you lead them to closing the factories, foo expect to get the tax? Looy def rek, the more and more ngay leb di leb, di yokka the debt on the Gambian people's head.
And Gambia is a tax-based economy.
Di ñu teg lu nga xam ne attanuñ ko. Am lu gaay war a def mooy ñu wàññi this tax. Gambia, it's a small country, we are sovereign country. Ñun dañ nekk di ut, amaanguñ. We are a developing nation. Dañ war a wàññi tax bi. You're a developing nation, you have to help your citizens. Danga leen war a taxawal ñoom si seen boppa. Gis nga Gambian bi, ñun citizens yi suñ dëgëree rek, nguur bi dafaa dëgër. Waaye citizens yi suñ dëgërul, nguur bi du mun a dëgër, because tax yu gaay bugg a dëgëral seen boppa si ñun lañ koo jëlee.
So ñun suñ dëgërutee, ñoom naka lañ expecté pour dëgër? Dañ war a wàññi de tax, ñu may factories yi ak all those other investors ñu am the chance pour ñu mun a invest in the country. Su ko defee, they will be able to pay more tax. Waaye everything, tax, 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 and this value added tax they put on everything. The value added tax was from UK, and that was 1 cent for everything that you bought to the royal family. Waaye Gambia, that value added tax, why? Why the value added
Doy na waar daal. Xam naa loan bi daal ñii dañ ko war a wàññi. Government bi daf ko war a wàññi, dafa am solo torop, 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 because dëgg la, Gambia is a tax based economy. Loolu tam dëgg la. Ñun tamit, lu ñoo suñ development yi yëpp, xam nga, si tax lañ ko base. Suñ amul tax tamit, xam nga, dafa nekk problème. Waaye comme noo wax tamit, sa point bi am na solo. Gis naa Ñang daal mu ngi smile depuis kañ. Ñang, yow moom, ban area ngay fëlee yow?
Waaw, yéen xam naa ne daal mënul ñàkk.
Mënul ñàkk de.
Waaw, yow réew mi nga xam ne nga ne tax lay dundee, fan la ñoo jëlee millions si ñoo defaree suñu airport bi? Fan lañ jëlee millions si ñu defee Lamin Kota Pass Mass? Fan lañ jëlee millions si ñu defaree yoon bi ak yi leneen ak leneen ak leneen?
Ak Sir Dawda Jawara Conference Hall.
Non, well, ok, so this is the problem. Ñun gis nga lii tëralin buñ fi fekk la, foog ñu doxalee ko noonu. Yow Yàlla baax na sax nga ne suñu sët sëtaat ñoo koy fay. Bu yeboo nañu gars yi indil ñu bil si suñu dëkk bi. Duñ ñëwaat bi fi bugg daane ko. Waaw, bu keneen ñëwee rek def négocier, ñi bàyyi bor yooyu yëpp mu dem. Waaye réew muy dund si tax, fu muy jëlee ay billions ñu mu tabaxee dëkkam? Waaw, su fekkee ne nag Yàlla defal nañu bi nga xam ne am na réew mu ñu mun a ko defal, mu nekk bor, neen bind rek teg fa. Bu toogaat rek saa yéen ñu génnewaat ko fa. But nag Gambie lum nit liggéey bu mu soxla mënu koo am ci biir réew mi fii. This is the problem. Wax nga lu important pour ñu develop factories yi ñu ñëw ubbi si. Waaye Gambien seen bopp nag dem war a ñëw invest. Pour Gambia lan leen dee invest? Jënd kër rek, tabax line house di luwaas. Loolu rek leen dee def invest. Loolu self interest la. Si sa bopp rek laa yam wala sa family. Da nga war a ñëw taxawal factories o ñu invite ñeneen, gars yi ubbi seen yeneen bunta yi. Bitim réew tam ñëw indi fi seen compagnie fii, employé nit yi, Gambian population ci, especially youth si, dañ ñu mën a am liggéey. Loolu bokk na si liy develop country. Waaye right now nii réew mi fi mu toll, suñ bàyyee bor, nga bugg a fayeeku sa weer bi, doo ko fayeeku de. Du dox. Foog rek gars yi, foog ñu dem jëli ko fële rek ñëw. Loolu tëralin bi ñu fi fekk la, mënul ñàkk. Réew mu nekk si Afrique yaa ngi gàddu bor yi, du bor sax. Ah waaye yow, gars yi ñoo ko moom, di ñu ne fii leen di jëlee bagage yi. Nañ ko nañ jël.
Ñang daal tey mu ngi
moo doon président. Dama moo doon président naa lépp. Su ma gars yi joxe seen xaalis yëpp, ma leb ko ñëw tabaxee ko Gambia. Waaw, waaw. Baax na de. Thank you very much. Parce que duñ fi lebal ku ñu óoluwut de. Ku ñu óolu rek la ñoo lebal. Dañ óolu Gambia moo tax ñu lebal ko.
Ah, baax na. National Assembly bi daal, ñun tamit dañoo def seen kéemtalaay kàttan, ñu ngi def seen liggéey. Ñoo dañ ko consider, ñu debate ko, ñu ratify ko. Suñ ko ratify, dañoo look daal the merits and demerits of everything that is happening. So ñoom daal, loolu moo nekk gaay seen liggéey. Ñoom tamit xam naa ne dinañ ko mun a do work out that amicably there at the National Assembly chambers. But loolu daal moo jeexal suñ studio story si tey this morning. Xam naa ne daal time bi léegi tey mu bëgg ñu jaamu, ñu bàyyi leen rek ngeen joxe rendez-vous ba suba, incha Allah.
Waaw, ñu tàggatoo, dige dox daje ba suba jàmm, incha Allah, parce que Musa am ngeen toj suma noppay di tey jot. Waaw, di leen ñaanal jàmm fooy munti nekk, yal na nga am jàmm. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla musal si coronavirus bi, di leen ñaax tamit ngeen gën a sàmm njaboot bi. Jigéen ñi tamit nañ góorgóorlu bu baax, ñu ngi góorgóorlu depuis bu coronavirus dooree, ne man di leen gën a ñaax ngeen gën a continuer góorgóorlu bi. Waaw, kon doog ba suba jàmm, incha Allah, to another edition of Good Morning Africa.
Ñang.
Soirée, jërëjëf. Jërëjëf yaay Mohamed. Kon ñu Waaw, di dox gars yi dig daje rek ba suba ak jàmm.
Loolu neex na ma.
Di wax ne rek ëllëg neen fi dellusiwaat si yeneen xibaar yi wér te wóor, incha Allah.
Waaw, yeneen xibaar te wér.
Te wóor.
Te wóor. Insha Allahu Rabbi, that brings us to the end of today's edition of Good Morning Africa program. Thank you so much for the pleasure of your company. Till we come your way tomorrow, inshallah, same time, same place. Don't go away. And TRRC is up next. Thank you very much and do have a pleasant day. Bye-bye.
Baadiŋolu mennu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko TRRC be a la dookuwo saŋ labaŋo le kono. Anduŋ i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, wo leŋ hadamadiŋolu meŋ na ɲantoo tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ July karoo 1994 saŋo la, ka naa January karoo 2017 saŋo la. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i mantoorata ɲiŋ waatoo kono, anduŋ i maŋ futa TRRC foloo puru ka i la kumakaŋo dii, n si a fo meŋ ye statementoo, i ye feeree ke i ye futa TRRC, i ye i la kumakaŋo dii a tariyaa ɲaama. Yoo, puru ka naa TRRC, i ye feŋ wo feŋ ke naŋ paasoo ti, ka naa futa jee, walla i ye feŋ wo feŋ dépense puru ka futa TRRC ka i la kumakaŋo dii, a be seyindi la i ma le. Bari m be ɲiŋ fanaŋ koyindi la ko, puru ka statementoo fanaŋ dii, a maŋ ke ko moo wo moo ye i la kumakaŋo dii TRRC, i be loo la televisionoo ɲaato le, moo bee ye i juubee, wo tuta ite le bulu. Niŋ i lafita ka testify, moo bee ye i lamoyi, moo bee ye i je, i se wo ke noo le. Bari niŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i se kumakaŋo dii noo le, a ye a tara moolu ka i kaŋo moyi, bari i te i ɲaadaa je la. Niŋ duŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i si sii noo, i niŋ commissioner dammaa ali ye kacaa, a ye a tara moo te bo la i kalama. Anduŋ niŋ meŋ lafita ka ɲiŋ ke, i si katoo ke, i ye ɲiŋ telephone nombalu kumandi puru ka TRRC soto noo: 770 4988, 770 4988, walla 741 5937, 741 5937. Ala baraka, moo bee si a daa ke TRRC dookuwo to.
Bari n kontaanta baake, n kontaanta baake.
N maŋ kontaan, boy.
Muŋ ne ke?
Boy, ŋa ɲiŋ bataa muŋ bee taki tubaabuduu, boy. Boy, ŋa n na kodoo muŋ bee dookuu, boy. Ŋa a kii n na ɲiŋ kendiŋo ye, boy, puru a ye buŋo loo n ɲe. Boro, n na buŋo hani lentoo a maŋ futa jee. Boy, ite jiibee, luŋ jumaa le i ye a fo n ɲe ko i be buŋ loo la? A maŋ mee, i la buŋo jiibee a be daameŋ.
Jara, fo ite lafita a fo la n ɲe i maŋ baluwo kalamuta?
Muŋ baluwo? Fo baluwo ka buŋ loo kuwo fanaŋ ke le, boy?
Ɲiŋ buŋo je la a be ɲaameŋ teŋ, a bee mu baluwo la dookuwo le ti.
Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la, a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la.